Na delloo si xelam, te ku la waxul lii waxul la dëgg. Tey jii boo defee sa xel rek sama yaay dëmm la, daf ma bëgg lekk, loolu da nga koy deewaale.
Kaliphone, doguma la de.
Waaw.
Dégguloo li ma la wax, may la man suma yaay moo ma nettali, waxuma la sëriñ moo ma wax, moom moo ne ma moom yaayam duma la man.
Waaw, loolu sa yaay.
Kaliphone, baalal ma ma wax.
Waaw, léegi xaar leen tuuti, dinañ si ñëwaat léegi.
Ma ne la
Malick Naar, jëlal kàddu gi, après sëñ Ablaye Diop Khass ñëw tàggatoo. Malick, lan nga bëggoon dolli vite fait? Ubbi sa micro, s'il te plaît, Malick.
Kali, maa ngi lay ziar di ziar Panel bi yëpp.
Ñu ngi lay fay, grand.
Kali, first of all, sëñ Xaas, maa ngi lay ziar.
Jaajëf Malick, yal na Yàlla nangu waay.
Jërëjëf. Kali, dama lay demander benn favor. First, photo mère bi dindi ko waay, brother, please, bu ko defaat.
Waaw.
Dindi photo mère bi.
Ok.
Ok, beneen affaire bi mooy, gis nga ñii nii, ñoom ñëpp benn lañu. Te sëñ bi mi ngi régulariser, mu ngi leen di wax seen dënn yi di jóg, duñu déglu. Mais nañu xam ni famille lañu. Lépp lu mënta xew, jàmm ak salaam rek lay nekkaat. Képp ku ci wax, na nga ci wax lu rafet, comme li sëñ bi di wax. Sa aqulaay taala defar moo war ñëpp. Ñii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dégguma fi doomu baay, dégguma fi doomu ndey. Grand bi tamit na xam ni gis nga àddina, lu metti sa mbokk laa koy teg, lu naqari moom moo war a yenu ay sëram, moo leen war a support. Grand bi, xoolal, il faut ñu wax ko dëgg. Yaayam lu mu ko mën a def, man du ma ko def sama yaay. Lu ma mën a def dinaa ko mun ci, parce que moo ma indi ci kaw àddina. Nañu waxante dëgg. Xolam metti na, d'accord, def nañ ko, d'accord, mais xoolal su ko ñëpp taxawee, am na wax yu mu wax ak sëñ Xaas boobu léegi ñu ngi déglu. Mais xoolal, na déglu sëñ bi. Sœur yi tamit nañu déglu sëñ bi. Am na benn instant dem nañu ba ñuy retrouver wu, seytaane duggaat leen, seen xol yi jógaat. Nan calm down, all of them. Xam nga, grand bi na xam ni gis nga saay àddina dina metti.
Maa lay déglu, waaw.
Mettiwaay boo xam ni yaayam rek lay desal. Jabar day dem, ñëpp dañuy dem, mais sa yaay du la bàyyi. Barke Alxuraan kay, waxuma nag. Waaw, ba pare sa sœur yi tamit, grand, they all have husbands, dañoo marié.
Maa lay déglu.
I'm just begging you. I'm not telling you what to do because you know what to do. You know what I'm saying?
Yeah.
I'm just asking you as a brother. You know what I'm saying? Like, I don't know, like, I don't know what to say.
Yeah.
I mean, just like, please, xola, bàyyil mu sedd ngir Yàlla ak yonent bi. Ay jullit lañ, dañ lay ñaan. Xola, kenn bul dog ak say sœur, bul dog ak, gis nga, am nga fooy toll, barki salaatul fatiha, xoolal, say yaay ngay desal ci àddina. I'm telling you.
Sëñ bi, doguma La, sëñ bi, doguma la. I'm listening to you very well, but let me say this. The thing is, ba ma wax si olof. Gis nga, képp koo xam ne yaa ngi fii si biir plateforme bi, si biir xaw ma na thème bi, si biir live bi, képp koo xam ne yaa ngi fi nekk, waajur moo la jur. Man xam naa loolu. Kenn képp kenn nekkut fi koo xam ne fonk nga sa waajur raw ma. Kenn nekkut fi koo xam ne dunda nga man li ma dunda. Kenn nekkut fi. Kenn nekkut fi di yëg loo xam ne man loolu laa yëg. 10 ans, 10 ans, suma yaay bi ma waroon jàppale, may leen li ma doon wax moo nekk sa ŋaami muus ay lan sa jesneer bu forox. Te man damay jënda jesneer, jëndal ko jesneer ba borom bitig bi. Kooku mu ngi toog di ma dégga. Mu ne ma man loolu maa ko seede si yow. Mu ne ma du ma la farle de, waaye man time boobu xaw ma sa yaay, xaw ma la, waaye dama day ñëw fii nga oo ma appel, def ko vidéo, ngay wax sa yaay muy tànna tànna tànna, nga dajale juróomi jesneer jëndal yóbbu ko. Man mu ne ma loolu man seede naa ko. Waaye lii li ko waral man daf ma jaaxal, te li ko moom xamul ko, waaye man li ko waral, man li may wax dama ko teg fu leer nañ. Dama leen wax ne man képp koo xam ne jàng nga fi alxuraan, nga xam li xam si, nga xam li ñu wax si waajur, gën loo ma ko xam. Loo bugga bugga sa waajur, gën loo ma bugga suma waajur.
Dëgg la.
Kenn nekkut fii koo xam ne bugg nga sa waajur ba xam man naka laa bëggee suma waajur. Yow li nga xam loolu nga xam.
Dëgg la.
Ba pare doomu aadama war na di wax ne, war na di wax ne man de duma def lii, waaye lii kenn du ko def, loolu amut.
Brother, xoolal li ngay wax.
Xaaral ma explain rek ba ma pare. Then we'll come back. I'll give you the very, like, conducive lifin pour nga explain.
Bañu ma ne Bugga na yaayam dafay jënd jasneer. Man loolu bañu ma ko.
Yaa ngi dégg.
Waaye xam nga lu may wax mooy soo joxee sa yaay aduna ko si biiram, te yow joxuloo sa yaay respect, teguloo ko fu ñuy teguloo ko
li am mooy Yaay bi nga xamante ne moo la waroon jàppale, yaay bi nga xam ne moo la waroon jàppale, yaa ngi feebar. Yaay bi nga xam ne moo la war a jàppale, yaa ngi feebar. Kooku amul dara, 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 dara lum la wax.
Lu dul sa ngaami muusi ba pare musta ekkati pen, musta ekkati crayon si kaw crayon tegal ma ko ngir ne pour lu ma jàppale amut.
Jaxate.
Maajoor, yow ñeme nga Yàlla de.
Jaxate.
Maajoor, yow ñeme nga Yàlla de. Te nga ne yaa ngi wax ak sa akulaay taalaay Maajoor, yow ñeme nga Yàlla de.
Naam, naam, maa ngi lay
Yow kan moo la taxawal tey ba nit ñi naan Maajoor? Su fekkee yow sa diggante ak Yàlla ngay wax, kan moo la taxawal tey ba ñu naan Maajoor?
Ba ñu ma ne dafay jëndal, gis nga yow sa yaay su ko defaree aduna ak li si biiram.
Maajoor, li ngay wax xool ci Yàlla.
Loolu amul benn njëriñ.
Li ngay wax xool ci Yàlla.
Su fekkee ne suñu papa yi jiitle la bañ, dafay dee.
Ñaata la dépensé ci yow?
Loolu moo ko gën a dofloo, waaye dafay dee.
School yi, si sa feebar yi yëpp, Ñaata la leen day taxawal?
Kooku ñu ne kooku pik ak peel moo ñuy tàggale.
Tey nga ñëw nga taxaw fii nga ne yaa ngi am lay dul naan musta taxaw.
Kii defal na yaayam kër, defal na yaayam kër.
Loolu tey la, loolu tey nga koy wax.
Kenn du dégga, kenn du dégga dara.
Waa kay.
Nañ déglu wante benn benn ñuy wax. Man loolu laa bëgg, man dama bëgg a wax.
Léegi xam nga lu may ñaan, may leen sëñ Ablaye Diop Xaas moom.
Waaw, man dama bëgg a wax benn benn, waaye waxu nekk kii di sànni fële, man bëgguma loolu.
Kali, doo may ma wax ak sëñ bi tuuti, Kali. May ma balaa sëñ bi ma daanal quoi. Sëñ Xaas.
Waaw Malick.
Li nga doon def noonu, loolu la Yàlla santaane, te kilifa noonu lay taxawee, te boobu ba léegi yaa ngi ci def, yaa ngi ci wax, te buñ la dégloo ñoom, bilaay wallaay, balaa live bi di jeex dinañu am terrain d'entente.
Ndeysaan.
Def ci loo mën a def, parce que am na foo xam ne wàccee nga leen ñoom ñëpp, mais dañuy jékki-jékki comme léegi nii encore. Xam nga Kali, na leen bàyyi ñoom ñu déglu la. Nga jéem a nga continuer def li ngay def. Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen sutura. Famille, sutura moo ci baax. Comprendre nga? Moom ku góor ki na muñal ay sëram, na muñal yaayam, ay jigéen nañu, dañu am njaboot. Est-ce que xam nga li ma la ñu ngi noonu daal, sëñ bi, loo ci mën a def rek def ko, tey jëmmi Yàlla moo tax.
Jërëjëf Malick.
Waaw Kali, jërë ngeen jëf, man maa ngi wàcc quoi.
Malick, kàddu yi am na solo, ñëpp kontaan nañ, jërëjëf.
Kali.
Macha Allah, merci grand.
Xam nga lu tax xam nga lu tax ma déglu waxu ndeysaan Malick mi wàcc léegi, dama déglu soxnaam seedeel ko ci waajuram bu jigéen ni mu ko bëggee.
bisimilah. Comme
Kon bu waxee nii rek da ngay firndeel ni la Amina doon wax rek dèjà am na. Waaye dama ci jàng ñaar. Xam nga Kali, waajur dañ ne la nu mu manti mel rek waajur la. Man Jaxate condamné wu ma ko ci dara ba tey, sëram yi it condamné wu ma leen ci dara ba tey, parce que ku ci nekk rek moment bi li Sidi Hadji Malick di wax nii, nit bu meree nga ñëw ni ko Yàlla nee na, nee na bu saagaa Yàlla yaa ko def. Ñu ni ko nooy def? Mu ni da nga koy jox ndox mu naan, nga dalal ko ba mu dal, nga door ko ni Yàlla nee na pour mu wuyu la. Moo tax man ba tey comprendre naa fi Jaxate di waxee pour nga xam. Waaye dama koy delloo si rek ni ko dañuy jàng benn xissa boo xam ne dañuy faral di wax ni nit dafa joteeg waajuram, ndog dal ko ci mu faatu. Ba ñu demee wax ko yonent Yàlla Muhammad ni ko waaye ba muy faatu Waaye ñaari rakkam yu baax yi it ñoom it dañuy delloo si seen xel, xam ni it mag mag la. Olof dafay wax ni mun ngaa mag sa papa, man ngaa mag sa yaay, waaye sa mag kenn mënu koo mag. Ñoom it nañu delloo seen xel, xam ni Jaxate seen mag la, lépp luñ ko wax rek seen kilifa lañ ko wax. Jaxate yi delloo xelam ni it waajuram waajuram bu jigéen la, lépp lu mu ko wax rek waajur la ko wax. Te nag Kali, fii ku lay xasloo waajuram mu ngi jàpp waajuram. Kali, gis nga dama koo dégg sànq ndeysaan muy wax ni waajuram daf ko wax borom ngaa mi muus yeeg yooyu. Man Kali, sama waajur saaga na ma, këpp na ma ndox, dóor na ma, def na ma lu nekk, parce que moom moo ko sañ.
Waaw, sa yaay kay sañ na la wax lu ne de moom.
Waaw, moo ko sañ.
Dara sax saaga du dara.
Waaw, dëgg la, waaw. Léegi nag kon Jaxate nit ku baax la. Ça veut dire ndeysaan man dama déglu ndaw si mu wax wax bu am solo santé. Gis nga nit dina tollu niveau boo xam ni Kali, ki koy dimbali rek mooy kiy dékku ay saagaam, dékku ay xasam ngir mën koo delloo si waat. Parce que nit day tellu toll foofu, parce que nit day toll foo xam ne ba ci man ak keneen ak keneen ak keneen dafay toll foo xam ne dafay soxla conseil. Comme yonent Yàlla Muhammad moo doon wax ba pare saxaaba yi ni ko sa wax la wala waxu Yàlla. Kon keneen taxul ñuy wax ci kaw suuf. Kon Jaxate dañ lay ñaan rek ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Li nga jàppoon doon wax naan ñi nga soxla, ñun li nga wax dëgg maanaam nangul nañ la ko, li nga wax léegi gëmal nañ la ko, te xam nañ ni incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla waxee nga génne nga li ci yow. Santé daf la wax wax bu am solo, santal Yàlla ndax bëri na ñu mu dal tey nettali wuñ ko, Yàlla dimbali na la tey ba ngay toog di ko nettali. Jaxate ci laay kali bi laa la koy ñaan.
Léegi Bachir seen petit frère la Jaxate. Am na kuy naan c'est le petit frère Jaxate, est-ce que moom la Bachir? Am na ko tudd Bachir.
Waaye Man moom su fekkee su pour suma yaay mu jégal ma, bu ma jégal ba keroog may sàngo suuf. Man li
Préti du moom.
Ma ne la fekkee ni pour yaayam yaayam su fekkee dafay toog xaar
ma def man fa laa taxaw. Bu ma jégal mukk parce que man man man
Est-ce que
jéggal
man wax naa man man
Bachir si famille bi la bokk? Du famille bi gars yi
bu musa ñëw ñun bugguñ koy gis sax.
Non, non, On connaît pas Bachir.
Bugguñ koy gis sax. Ñun dañ buggut a gis ku tudda Maajoor.
Xamuñu ko kon Bachir doo kan.
Waaw.
Bugguñ laa gis.
Kaliphone li may wax ma ne man su fekkee pour man ma jégalu suma yaay, wallahi waat naa ko si alxuraan, bu ma mus a jégal li ma def daf ma ko wax si gémmiñ, daf ma ko wax si gémmiñ
Yow yaa ngi toog yow doom bi ngay wax yow yaa ñu bàyyi woon ni
Waa léegi sëñ Ablaye Diop Xaas, yow mën naa la yeewi de après lii moom jeexagul
ma di ko dégg.
Waa yeewi ma kay, waa yeewi ma kay, waaw.
suba dimanche la gars yi kenn tëddul. Yow defal ñaan rek tey sóoraale ñu.
D'accord. Waa incha Allah.
Waa jërëjëf, jërëjëf. Kontaan nañu.
Heureusement ba yow kese nekkuloo doom, soo nekkoon doom moom ñu torox.
Ok, léegi ñu dégloonte.
Voilà.
Ok, ñu yeewi sëñ Ablaye Diop Xaas.
Donc heureusement.
Tapalekat la. Lépp na dëkk bi yëpp.
Léegi déglu leen, déglu leen s'il vous plaît.
Suma rakka bu ne suma mag bu nekk France, kooku tamit mu ngi France.
Bëgguma Préti. Préti ngay mel ni seeku nii teyal dama lay wàccee de, te bu ma la wàccee di nga tëddi. Yaa fi gën a tuuti, yaay caat. Defal ndànk rek, bul ñu pamti pamti. Ok, léegi Anna, léegi dégg nga lu grand bi wax. Yow sa bopp nee nga grand bi moo ñëw tabax kër gi, jëlee famille bi yépp si coono, andi leen ci kër gi, macha Allah. Mais grand bi dem na ba ci biir, gis na ni mère bi moo ko liggéey. Anna, est-ce que yow jàpp nga ni mère bi moo liggéey grand bi? Ak yow, bu dee mère bi liggéeyul grand bi, liggéey ci kër gi kan moo ko fa def? Parce que grand bi nee na petit frère am moo ko ni sama yaay moo ma sant naa def fii.
Merci. Merci.
Léegi sant boobu yaay bi doon def, yaay bi da doon bëgg aar kër gi wala da doon bëgg toroxal grand bi? Yow lan nga si jot a dégg, Anna?
Est-ce que déjà nit dina jur sa doom ba pare, di nga jur sa doom ba pare, mu génne la si coono, andi la si donkasiti ba pare, nga jël kooku noonu di ko liggéeyaat déjà? Est-ce que wax boobu enu na maanaa?
Yéena ma yéeme ne
Donc voilà, mu ngi noonu. Ku am sa doom nag moom, ku am sa doom wala ku xanaa ku am sa garab sax, di nga ko roose chaque fois pour garab bi mu mun a meññ. Voilà, donc xanaa ku am sa doom di nga ko di nga am sa, surtout ma amuloo benn doom, amuloo ñaari doom, amuloo ñetti doom, xanaa di nga def luy aar sa doom yi, lu leen di aar, sàmm leen, surtout ma àdduna buñ toll nii tey. Donc loolu rek la. Sinon pour dem def ay lu kenn xamut, sama yaay amut temps boobu noonu, amut time boobu noonu. Voilà, moom su jàppee ne nag loolu daf ko liggéey, loolu moom la rek. Ku nekk nga jàppali nga jàppa.
Kon da nga jàpp ne daal moom dafa def si bopp bi loo xam ne waru koon def si boppam bi.
Voilà. Loolu moom la neex. Su demee ñu dugal si boppam bi lu ko neex, moom rek la, moom rek la. Voilà, ku nekk lu la neex loolu ngay jàppanoo.
Parce que parce que yéen a ngi nii, yow yaa ngi bitim réew, keneen kii waat mu ngi bitim réew.
Mu ngi noonu.
Yéen ñëpp amu leen problème ak maire bi.
Loolu est-ce que Est-ce que ñun ñoo ko liggéey?
Maire bi def leen lu ñaaw moom lu tax mu bëgg gis ne maire bi daf koy def lu ñaaw?
Suñ yaay moo ñu ko defaral. Dégguma.
Ma ne yow yaa ngi bitim réew, sa beneen sœur bi tamit mu ngi bitim réew, Préti mu ngi ak mère bi ak sa yeneen frères yi, ñoom ñëpp mère bi deful ak ñoom lu ñaaw. Lan moo tax moom mu jàppale ka Lu ñaaw?
Moo ma jaaxal nag. Loolu moo ma jaaxal nag, loolu moo ma jaaxal nag, parce que déjà moom kese du doom. Te ñun ñëpp, xanaa mère bi mënut a bàyyi ñun ñëpp ñu ngi toogoon foofu noonu.
Ma waxal la.
Moom mi ko dugal si kër, xanaa du ne moom lay féete dem di ko def lu bon. Du ne moom lay dem def ko lu bon. Voilà, waaye moom comme dafa jàpp ne mère bi daf ko dem liggéey, na ko jàpp. Loolu moom la rek. Waaye moom tamit ne du dem, du ne moom mënut a demut liggéeyi ji kenn.
Ok, waaw, moom da doon jéem a liggéey. Ku mu doon liggéey, maire bi wala yow?
Yu muy sulli foofu sax moo ko suul foofu. Loolu su ma ko waatee yàlla na su ma ko waatee
Moom mooy suul ay affaire am ñëw di ko
Kaliphone, man suñ paree suñu paree wax rek, man si laay wax.
yàlla naa
Man du may yàkkamti parce que wax bi wax bi du foofu.
Ya ni nga yàkkamtiwee keneen tamit noonu la bañ a yàkkamti.
Nañu wax ba pare, man maa ngi déglu rek, maa ngi fi.
Yàkkamtiwuloo keneen tamit yàkkamtiwut. Loolu rek la.
Waaw Kaliphone, li may wax, ma ne man damay delluwaat si suma wax. Ma ne su fekkee loolu liggéey bu baax la laa wax, dinaa la yónnee benn vocal rakam bi mu bokkal ndey ak baay. Taalal sa lifi ta soo amee beneen portable ma yónnee la ko. Nga déglu ko.
Waaw, léegi yónnee Ma yónnee ma audio yi.
Xaar ma yónnee la ko.
Yónnee ma audio yi nga bëgg ma teg yëpp, dinaa ko teg. Yónnee ma ko ci sama numéro bi. En attendant, Yega, lan nga bëggoon dolli après, comme ça ma jël yeneen Gambien yi, comme ça nga kii.
Ah Kali, man daal li may dolli mooy daal damay waxtaan ak sama sista yi ak sama frère bi.
Sëñ Babacar, baal leen ma, tey am Gambien yi rek laa bëgg jël. Sànq ba léegi maa ngi koy wax sax, Sénégalais bari nga def demande, mais cas bi kaawu Gambie la. Dama bëgg Gambien yi nga xam ne xam nañu cas bi, ñoom ñu mën a dugg fii wax si. Ngeen baal ma. Ok, waxal vite fait rek, waaw.
Ñu delloo si waat sista, delloo si waat leen seen xel te xam ne àdduna amul solo. Yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay, kenn du choisir fi ngay juddoo. Nit ki mun nga dem takki sa jabar choisir ko, sa jëkkër choisir ko, mais famille kenn du ko choisir. Yàlla mooy décider fi nga war a juddoo, fa la lay boole, kenn mënu si dara. Te fu mu la boole rek, boo xoolee ba xoolaat rek, da nga fay gis sa bopp.
Nit nag faut être fier, li nga doon danga koy fier, fierté bi day nekk sa fierté. Àdduna amul solo, seytaane nag dafa bëri doole, famille yëpp ay am problème. Mohammed alayhi salaatu salaam sax mi gën mbindeef sax, famille yëpp am nañu ko ci bañoon, moom mi prophète bi. Waxuma la ak nag ñun ñi, famille yëpp am problème, muy man di keneen di yéen di keneen. Mais nag da ngeen di fexe éviter yenn yi, jaru ko. Yéen ñëpp boo xoolee, yéen ñëpp yéen a ñëw défendre pour def bañ a gëm lu doomu aadama wax la nga gëm, parce que àdduna boo ci bëggee nekk lu ñu la wax nga gëm ko, doo juboo kenn. Parce que sëriñ si rek sax déjà dañ lay jaxase ak àdduna ñu ci bëri. Liñ lay wax diw mu ku xonq ki, ku xees ki, ku gàtt ki, ku ñuul ki, ku ñuulul dangaa xees, ku njoolul dangaa gàtt.
Ci dëgg-dëgg.
Soo ko dégloo rek bu neexee Yàlla doo jubóog kenn, sa ndey bi la jur sa doo jubóog moom wala sa famille, waxuma la ak keneen nag. Nit nag foog nga am confiance sa bopp, gëm sa bopp, am yenn yoo xam ne danga koy daw. Avoir confiance sa bopp nag mooy du luñ la loo dégg nga gëm, du loo gis nga gëm. Am na looy gis xamal ni carrément loolu du dëgg. Man mii di wax ak yow, j'ai perdu ma mère il y a pas longtemps. Sama àdduna jar bëgg du ma ne bëgg baaxatul parce que du loolu du
Kaliphone, yónnee naa la ko, déglul.
Damay wedd Yàlla, mais Da nga am lu bëri.
Ñaari audio yi la.
Waaw, ñaari audio yi, déglul kooku. Kooku ak mère bi ñoo bokk ndey ak baay.
Ok, vas-y, vas-y, na kii
Léegi da nga koy kii nag, ñëpp déglu ko, ñëpp dégg ko. Filee ko si kaw, ñëpp dégg ko.
Ok, léegi tëj leen seen micro s'il vous plaît, ñu teg audio yi nga xam ne moom envoyé na ko. Moo kii ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay, moom Ami Dumbuya la tudda.
Ñu déglu lu mu wax. Ok, léegi ñu déglu.
Waaw, loolu yëpp ba léegi mën na nekk rek, parce que la ngay yàq foofu, li ma ci gën a jaaxal, yow fi ñu suul, yow fi ñu suul liggéey, yow xamuloo ko, da ngay jékki-jékki dem, xaw ma kan moo la ko won. Ba léegi loolu may suñu borom la, xamoo ku la won bi, da nga dem rek gis mu nekk fi, mu nekk fi. Man ñëw naa Gàmbi, ndey mu ne ma ay ami Maajoor moo ñëw fi, li nekkoon ci kër gi yëpp la sulli. Ma ne ko sulli na? Mu ne Maajoor de sulli na suñu lépp lépp lépp, liñ fi suuloon sulli na ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, li fi nekkoon yëpp sulli na ko de. Loolu noonu xëy na Yàlla moo la ko wan. Génne ko.
Borom xel yi la.
Man fii ci biir kër gi sax moo gisoon ni ci suul dinaa ko suul.
Borom xel yi, déglu leen.
Fii nii.
Kii ak mère bi ñoo bokk ndey ak baay.
Moo gën a garaaw sax Gàmbi.
Xaar ma yónnee la photo nga.
Nii nii yi nekk fii Mbuur fii moo gën a garaawati Gàmbi ci ñeme sëriñ. Leer laa lay wax, man du ma wax du nëbb, parce que du ma naa fekk. Maa ngi toog ci biir néeg bi fii, yóbbu ma kenn ci sëriñ, musuma dem fii ci kër gi nii. Man maa ngi fi toog toogee sëriñ. Damay dem ba ñëw ñu di ma accuser ne dama dem ci sëriñ, te man dewuma ci sëriñ. Xam nga loolu tooñ la, du weesu loolu. May accuser fii ñaata yoon, te Yàlla xam na ne xaw ma sax fu sëriñ féete. Man sëriñ bi may dem ci sëriñ dëgg, bi ma nekkee Duuta Sekk la, te damay dem ci sëriñ ci sama wàllu musique, moo ma doon yóbbu ci sëriñ. Rien que rek pour ma réussir ci musique, man moo ma doon yóbbu ci sëriñ. Mais pour yóbbu nit sëriñ ne liggéeyal ma diw, yàqal ma diw, déedéet. Loolu aw ma temps boobu sax. Balaa caa ma jox ko samay doom, moom ko gënal fop, parce que seytaane la, seytaane nitu guddi lañ. Xam nga ñoom dañuy sot nit, même sama yaay li ko yóbbu ñoom la, sama papa ka zalika. Jour bi ñuy yóbbu Jour bi ñuy fexeel sama papa, maa ngi toog teg ci sama bët, waaye munuma wax.
Yaa ko dégg de.
Yàlla xam na ko. Yàpp béy la ñu indi jour boobu, togg ko maafe, mu lekk ko. Wallaahi jour boobu man añuma, maa ngi toog. Séeréer yi la, du kenn ku dul ñoom. Ku indi kaamil, man dinaa waat ma teg ci sama loxo ñoom la, parce que dama ko defanteeg ñoom ba mu saf saf. Yàlla xam na ko, du ma man du ma fe, du ma waxantu, du ma waxantu. Dama ko defante ak ñoom ba mu saf sap. Séeréer yi la, wallaahi du dañ. Famille bu am daraja la ñuy topp, famille boo xamante ne Yàlla am na lu mu def ci ñoom la ñuy topp. Lu ma wax du deñ, parce que man du ma waxantu. Du kenn ku dul séeréer yi, ñoom la. Du Samba, du Demba, du Paate, du Biram, du Jegaan, ñoom la. Sama yaay fu mu toll naa ne ku mu gisoon rek ne kii sama mbokk la, sama mbokk la, noonu lañ ko yóbbu. Ñoom la, noonu la demee. Seytaane li tax du amati doole, c'est parce que dafa fekk ñu ko ëpp doole.
Bu ñooñu ñëwee tey ñëwaat, léegi yow nga bugg leen songuwaat, nga ne yow la nga amoon ci ñoom danga koy amaat. Yàlla moo la ne du fii, parce que am na ñoo xamante ne kenn du leen laal. Am ñoo xamante ne suñu borom moom moo leen buggal boppam, doo leen laal. Ci cadre boobu laa ko teg, mais teguma ko feneen.
Donc audio yi ñu doon déglu, dafa mel ni mère bi ak ñoom seen yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Ami Dumbuya.
Léegi mère bi lu mu expliqué mooy yaayu ñi moo ko woo ne ko Maajoor de mu ngi fii di gas kër gi rek di génnee ay luñ fa suul.
Suñ luñ fi defoon, suñ luñ fi defoon.
Waaw, su luñ fi defoon ñoom.
Waaw.
Moo tax ma ne la tey dañuy wax xaar rek Maajoor. Tey Maajoor tamit dafa am si lu mu toog. Mooy lan? Mooy même bu dee yaayam dafa jëloon dara pour suul, Maajoor war na mën a xam yaay li nga suul si kër gi lan la. Yaay ji ñëw expliquer ko ne ko li ma suul de c'était pour aar kër gi la, c'était pour cat ak làmmiñ daal di lay moytu. Bu ko defee moom il va comprendre. Mais Maajoor bu toogee si boppam, toog bitim réew di feebar, di feebar, di feebar, mu ñëwal si boppam di góor góorlu ba jékki-jékki rek am lu ko feeñu ne ko génneel saraxu sàngam, mu génnee saraxu sàngam, ba mu génnee loolu mel ni demal gas bërëb sàngam. Kenn ñëwul gasal ko ko. Moom moo dem commencé wàqi di gis ay affaire, te affaire yi yónnee na ma ko, wan naa leen ko, mooy ay béjjén, ay laaf ak ay tànk ginaar ak ay bopp ginaar ak ay xaat Loolu la gis, ay yaxu nit.
yaxi nit.
Waa léegi bu dee gis na, moo ko wax de.
Kaliphone, xaaral ma waxal la.
Moo ko wax.
Baalal ma, yaxi nit moom kon yaxam yi.
Moo ko wax de.
Ba pare déglu ma.
Maajoor ko wax.
Kër bi fu muy wax, lu muy wax étage, loolu du benn étage. Gis nga sengay dafa nëb.
En tout cas benn kër rek la normal.
Su doon taw Su doon taw, ndox bi dafay dugg si biir néeg.
Xaaral ma yónnee la photo yi.
Yow ma ne noppi rek, man waxuma ak yow ba tey, tudduma Maajoor. Suñ jógee si loolu, kër bi daf ko koro. Xam nga fan la bàyyi?
Préti, man danga maa dog.
Diggi kër bi, xaaral rek.
Préti, yaa moom kàddu ga après, man danga maa dog. Man boo waxee yaxu nit, Maajoor ko wax, du man samay wax. Kër gi tamit, même bu nekkul étage, yéen a fi toog sànq ne jënd na kër, tabax na ko. Xëy na moo tane.
Kër Oui, mais étage moom yegguñ ci étage.
Waaw, mais même bu nekkul étage, mais peut-être moo tane fi ngeen njëkkoon nekk.
Oui.
Waaw, ok. Léegi ñun on parle pas de kër gi, on parle de Maajoor wax.
Léegi na ñëw, yax nit bi mu leeral ko. Na ñëw, jarut muy dem.
Non, léegi xaaral Xaaral tuuti, sister, sister.
Voilà.
Xaaral tuuti. Maajoor lii la ma won, même bu dee yaxu nit amu si, mais won na ma lii. Lii ay alxuraan la. Léegi excusez-moi, lii alxuraan la. Lii gis nga ko, lii ay xaa kii la, gis nga ay taq, gis nga.
Oui.
Yaa ngi koy gis. Lii moom moo ko gas sulli ko. Gis nga ko, ay mbuus. Lii tànku ginaar. Du gis nga ko?
Oui.
Bu tooy xepp. Lii ay xaatim la. Du gis nga ko?
Oui.
Lii moom moo gas fii ba loxo bi gaañu, moom moo doon génnee garab yi. Garab yi nag sa yaay si boppam moo ko fa def, parce que sa frère bi nga bokk ak ndey ak baay moo yëgal Maajoor lii de maa ko gas suul, sama yaay moo ma ko sant. Gis nga lii tànku ginaar la, lii boppu ginaar la. Waa léegi bu yaay demee ba suul tànk ginaar ak bopp ginaar, war na mën a toog ak doom ne ko sama doom, boo gisee ma suul tànk ginaar ak bopp ginaar, c'est pour aar la wala pour cat moytu kër gi. Bu ko defee moom xelam dina dal. Mais moom toog
Mais jarut muy dalal xelam, parce que déjà moom xam na ne loolu pour loolu la. Moom kese nekku fa doom, ñun ñëpp a fa nekk, ñun ñëpp la, suñ yaay moo ñu fa nekkal.
Non, non, mais nga wax ko ko quand même. Dama ni Mais booy def dara si këru jàmbur, mais yëgalal tamit borom kër gi.
Suñ yaay moo ñu fa nekkal.
Mais bu borom kër gi demee bay découvrir ay téere yi dul jeex, parce que lii yëpp t'as vu, dafa bëri.
Borom xel yi laay waxal.
Gis nga lii yëpp dafa bëri.
Téléphone.
Waaw, lii yëpp ay xeer rek, gisoo ay pot ak.
Ma ne Californie
C'est trop quand même.
Ma ne Californie.
Playal vidéo bi, yónnee naa la vidéo bi ak yaxi nit yi ma lay wax.
Xoolal. Man xoolal.
Yónnee ko, di nga gis maire baa ngi toog.
Waaw,
Playal boobu.
Maajoor, arrêtel sa meew yi nga naan yaxi nit.
Californie.
Arrêtel sa meew yi.
Waa, playal boobu, Californie.
Californie.
Andil
Dinaa ko
Gis nga Xam nga ban wax moo neex ngay wax ak ki nga xamante ne li am lay wax.
boobu ñu gis ko vidéo bi.
Waaye soskat munuloo muusa ka waane ba rëcc si soskat, ndax dafay
En tout cas.
Californie, génneel génneel photo yi, man photo yi laay wax.
wax loo xam ne Yàlla gis ko, yonent bi gis ko, mu koy sos.
Mu ne yaxi nit boobu ban nit la léegi ban nit lañ fa suul, wax ko.
Ma ne xam naa moom kooya bi la.
Vidéo woon xaaral ba su gaay paree ma doog a wax, su gaay paree ma wax.
Mun na nekk de.
Yow peut-être xanaa Malick nekk kii nekkatul sa grand frère.
Soxla wuñ ko sax.
Bugguma bokk ak moom.
Soxla wuñ ko sax.
Californie, waxatuñ foofu, nañ wax si débat bi.
Yàlla buñ Yàlla buñ taseeti si kaw suuf.
Yow fi ngay dem, man du foofu. Bàyyi leen di wax loolu rek. Man li may wax, man a génneel photo yi, man dama bëgg lu leer, man lu leer laa bëgg. Génneel photo yi rek.
Lu leer nga bëgg léegi yax yi doo génnee bopp bi ak tànk bi.
Moo lay kool di la record Di la record.
Nga wax doo fi génnee bopp bi ak tànk bi nga ne lu leer laay wax.
Kii yóbbu na ma ba Serekunda Kali.
Génneel photo
yi, yóbbu na ma ba Serekunda pour enquête ma, may ma 3000 dalasi, mu ne man naa yàq suma yaay. Man, est-ce que man suma yaay dina ma jur? Ma ñëw di yàq suma yaay, ma ñëw di ko explainal suma yaay. Ma ne ko diw de yóbbu na ma, teg ma si kanamu otom bi, di ma jox ay lekka, loolu bañu ma ko.
Xam naa ne daal
Mu ñëw mu ne man la muy enquête ngir man ma yàq la.
Li yëpp
Ma ne la yónnee ma la yëpp sax, mun naa la yónnee waat yëpp. Liggéey duñ jeex.
Xaaral, damay dugg sama WhatsApp génnee ko.
Daa la yónnee yeneen, xaaral ma yónnee la waat yëpp. Ma won la yëpp fi ñu ko génnee. Xaaral ma yónnee la yëpp. Man
Ci Yàlla. Moom daal, man sama problème mooy, xanaa ak Préti. Moom comme seen grand frère la, yéen a bokk ndey ak baay, dañuy waxtaan rek. Yaayam moo ko jur, dëgg la.
Bokkatuñ de.
Non, xaaral tuuti rek, s'il te plaît, bul ma dagg, dama bëgg leeral, après ngeen jël parole. Dama ni moom expliqué na ko te yéen weddiwu leen loolu. Moom nee na kër gi ngeen dëkkoon taxu ko woon demee noonu. Ba mu bëgganteeg benn tubaab, tubaab bi ne ko ñëwal ñu dem Europe, mënoon na xëcc saagam rek dem Europe. Mais bëgg bi mu bëgg yaayam ak bëgg bi mu bëgg famem, dafa ne tubaab, bëgg naa la lool, mais mënu ko ma dem Europe, bàyyi condition yi métti sama yaay, mooy dëkkin bi rafetul, baaxul. Tubaab bi daal di koy lijjantil alal jox ko ko, si la dem fenn jënd terrain tabax, si ngeen jóge fi ngeen nekkoon daal di dem, te yéen dëggal ngeen loolu am na. Léegi kooku bu defee loolu ba andi yaayam ci kër bu alhamdulilahi rabbil alamin ak yéen it ngeen nekk foofu, mu daal di tukki. Ba mu nekkee ci kër gi, moom en personne gasul ci kër gi def si xaatim, defu si ndox. Lu mu def mooy tabax kër gi, karole ko, bàyyi yeneen espace yi, def si ay fleur. Ba mu demee bitim réew, mu jékki-jékki di feebar. Muy feebar di onk di sonn ba buy dem ginnaaw kër muy am ay jafe-jafe, moo ko waxal boppam. Léegi dem na ba am jafe-jafe, jékki si ne day ñibbi si Afrique, mu ñëw Gàmbi. Ba mu ñëwee foofu toog, am lu ko dikkale ne ko génneel sarax sàngam. Mu génnee sarax sàngam, loolu daal di koy yónni ba ci wetu fleur, mu gasal boppam. Ba mu gasee, mu commencé gis. Nee na ba muy gas, te vidéo bi may yónnee sànq, man maa supprimé vidéo, sa yaay mu ngi feeñ ci vidéo bi. Kon cela veut dire ba muy gas sa kanamu yaay la. Sa yaay lu mu ko waroon tontu ne ko waa Maajoor, yow li nga fi suul bari na di, mais sa yaay wax ko loolu. Sa yaay daf ko ne man ngay xaawi sama sutura. Loolu mooy sa yaay moo ko fa suul, nëbbuwul. Mais yaay bi mënoon na ko ne Maajoor, lii maa ko suul si kër gi pour cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa. Bu ko defee moom dina comprendre. Parce que mënul toog di gas, di gis ay ginaar ak di gis ay xaatim ak di gis ay bind alxuraan ak di gis affaire yu bari yu jaxase bopp bi, te yaayam bi toog mënu ko expliquer lan moo taxoon ñu def lii ci kër gi nga xam ne moo ko jëndal boppam, tabax ko pour suturaal famem. Dafa mel ni moom lu mu doon wax dañ ko dëddale ci kër gi, loolu luñ suul la, parce que moom nee na bu ñibbisi woon ci kër gi du doon nekk ci kër gi, day dem louer feneen, te moo jënd kër boppam tabax ko def si njabootam, mais bu ñëwee si kër gi day génn kër gi, mel ni dañ ko dëddale. Ba pare yaayam am beneen borom kër te yëgalu ko ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Day xaw a doy waar tuuti tamit benn moment.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Andil photo yi.
Yow tëjal sa gémmiñ bi rek. Kaliphone, jox nga ma parole wala
man nii lañ may def rek.
Waaw, léegi jox Préti, Préti, jëlal parole léegi.
man noppi, man noppi naa.
Kaliphone.
Génne yeneen preuve yi.
Waaw, noppi naa.
Mun naa.
Waxal, live bi mu ngi dem, damay jël preuve yi sama WhatsApp. Préti, yow la ñuy déglu. Préti, live bi mu ngi dem, waxal. Bon, Préti daa am problème. Sans kii xanaa boo bëggee, non, bàyyil, xanaa bul waxagum. Fatima Diallo, ubbi sa micro bu dee am na loo bëgg wax. Fatima Diallo, ubbi sa micro.
Kali, maa ngi lay nuyu. Waaye moom damay laajte moom lu tax yow tafoo photom pour nit ñi xam ne moom moo am problème bi, ñu jël photo yaayam taf ko. Malick Naar moom ñu ngi koy sant ci loolu lool. Kali, li nga wàccee photo yaay ji, ndax moom yaayam juru ko moom kenn, yaayam jur na ñeneen. Liñ jël photo yaayam taf ko te ay rakkam war a sëyi beneen kër, ay rakkam tey war a am jëkkër sëyi, Rakkam yu góor yi war a am jabar, xam nga, ñu jël photo yaayam taf ko. Boobu ba léegi ci commentaire yi maa ngi la doon bindal di la ñaan ne la ngir Yàlla wàccel photo mama nga faj wàccee photo yaayam. Moo tax bi Malick Naar ñëwee ñaan la ci photo bi nga wàccee ko, dama ci kontaan lool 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 lool. Ndax wax dëgg neex Yàlla, diggante yaaya doom dafa sensible trop trop trop. Am na lu ko métti lool, dëgg la. Waaye tamit photo yaayam bi nga xam ne moom la indi ñu taf photo yaayam, moom foofu def na fa juumte bu rëy a rëy a rëy rëy. Kali, kër famille yëpp am problème fii, kër goo dem. Waaye xam nga nit ki bu fekkee sa yaay juru la yow kenn, nga jël sa photo yaay joxe ko pour ñu taf sa yaay, wane sa yaay ci réseaux sociaux yi ci àddina. Ba pare yow baat bi nga xam ne moom nga teg sa yaay ne sama yaay dafa xam dara, nit yi guddi la, loolu lu rëy la. Doo ko rëccu tey de, waaye di nga ko rëccu suba. Suba ngay door a xam yow baat bi nga xam ne moom nga teg sa yaay, ba tuumal bi ba fi mu toll ci àddina, doo ko mun a xam tey. Dëgg la, yaa ngi mer, sa xol a ngi fees, waaye gis nga àddina bii tey, ndegem yow mi sa yaay jur yaa mun a ñëw toog nga ne sama yaay kat nit yi guddi la, dafa xam dara, sama yaay moo ma wax nangama nangama nangam. Loolu du mus a génnati ci xoli nit ñi, du mus a génnati ci xeli nit ñi. Te da ngay xam ne sa rakk yi jigéen yi dañuy sëyi ëllëg. Yow am nga rakk bu góor dafay am jabar suba. Sa yaay li des ci diiru dënnam fi mu nekk ba keroog Yàlla di ko jël, but boobu la ko nit ñi di xoolee. Parce que fi mu nekk, fi ñu toll ci àddina bii tey, am na loo xam ne boo ko waxee, wala muy dëgg wala du dëgg, nit ñi bët boobu la ñuy xoolee sa yaay. Man wax dëgg neex Yàlla, moo tax maa ngi doon ñaan Kaliphone ci commentaire yi ne ko ngir Yàlla wàcceel photo mama bi. Moo tax Malick Naar, jëkkëri Amina Poté, bi mu waxee nga wàccee ko, ma ne mention spéciale Kali ci lii.
Waaw, andi ñu leen ñu wax si débat bi. Sa wax bi rafet na trop, kontaan naa si. Jërëjëf, jërëjëf.
Merci. Eli Wali, bisimilah. Eli Wali Kandé.
Allo, Kali.
Waaw, bisimilah.
Kali, jàmm rek. Merci beaucoup, jërëjëf. Massa coono. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Broda, maa ngi lay nuyu. Hana, maa ngi lay nuyu, yaa prité. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla indiwaat jàmm ci seen diggante. Waaw, nit moom soo xamee ne dang soo tooñee Yàlla sax, dangay yaakaar Yàlla baal la. Nit gisuma ci àddina lan la nit mun a def ba doo ko baal. Waaw, brother, suma doom ji góor ji nag, xam naa ne gëm na Yàlla, waaye na seetaat bu baax rek moo bàyyi, parce que wax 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 dafa rëy. Lii dafa yaaxa toute une génération, génération bi yëpp lay yàq. Lii rafetut, lii baaxut, say say waxut dëgga, waaye yaaxa na xel. Te lii Afrique, kuñ tuumal ay doom ak ay yooyu, yaaxa nañ sa xeet yëpp, yaaxa nañ sa askan. Loolu dafa doy waar, dafa doy waar torop. Ñu jéem a seet lii naka lañ koy arrêté. Xanaa maa ngi leen di maasaw bu baax a baax, moom mii ma di ko maasaw.
Waaw, jërëjëf sista, sa wax bi rafet na trop.
Waaw, bala ma Kali, li nga wax noonu la, mun na am moom tam xëj na psychologically dafa am problème. Parce que man leena rek laa bëggoon a laajte, loo xam ne moo ma lëmbët sama bopp, mooy gàllaaj yi yëpp mu la woon Kali. Man dama seetlu ne gàllaaj yi, liggéey bi, ñun ay yaay lañ, dañuy liggéeyal suñ doom yi, di suul, di defar, waaye gàllaaj yi yëpp dafa mel ni gàllaaj yi.
Waaw, moom bañul yaay liggéeyal doom, mais na ko yaay wax doom lii dama jël pour aar la, mais yaay bi ba mu gisee lii si lu mu jot a wax, dafa ni man ngay xaawi sama sutura. Moom moo ko
Waaw, Kali, thank you. Loolu moom dëgg la, ni nga ko waxee
foofu la wax bi yàqoo nag.
Dëgg la. Man li may wax mooy moom mu ngi wax ne dafa feebar ñaata, waaye téere yi mu suli, téere yi mu suli, téere yi, est-ce que téere yi biñ ko suuli ba léegi mut na at ba mut na 2 at?
Xaar ma tontu loolu. Gis nga lii, gannaaw bi ma liggéeyee kër gi 2014 ba wone ginnaaw dem 2014 ba léegi liggéey ñu ngi si biir kër gi 2014, 2014, 2014 ba léegi. Man maa ngi
Ni kon lii nopp na.
Xaaral.
En tout cas lii mu ngi woon ci kër gi depuis loolu.
Mais
xoolal rek, yéen ñi am xel, xool leen rek bu baax.
Bul ne kon mun na, parce que am na yu mu génnee yu tànk ginaar yu bees.
Waaw, mais ma wax la moo tax soo xamul da ngay soo da man maay wax. Ma expliquer leen.
Laaj yow xamoo, da ngay déglu.
Waaw, man maay wax. Dafa am yoo si xamante ne yooyu liggéey bi mujjee def, soo ko bàyyee xel, borom xel yi, liggéey bi mujjee def moo nekk boppi ganaar bi ak tànki ganaar bi. Boobu moo tax sax nëbut. Léegi de boobu dañ ko def rek. Defe naa amul semaine, man si laa ñëw si kër gi génne bagage yëpp. Te gannaaw bu maire bi defee affaire bi, xam nga lu ma wax?
Daf ma ne diw wa jamono fekk maa ngi Gambie, mu ne ma diw, ma ne ko naam. Mu ne ma ne jigéen bi la nekk di liggéey. Mu ne ma defaat na la beneen liggéey bu bon. Yow fu mu ne nii soo delloo bitim réew da ngay tëdda feebar. Ma ne ko mère, mu ne ma naam. Ma ne ko man du ma musa tëdda feebar, damay dox kañ ba daanu dee, waaye du ma tëdda feebar. Moo tax may leen moom su ñëwoon dinaa ko ma laaj ko benn ak benn, laaj ko ndax waxuloo ma li ma la wala ma la yow waxuñ li ak waxuñ li ak waxuñ li. Moo tax ñoom duñ ñëw parce que xam ne man fi ma ko fi ma fi ma li ma wax dama ko teg fu leer nañ, dama lay laaj benn kàddu. Moo tax suñuy
Léegi lii nii daal yii nii yëpp ci nga ko gis.
Yëpp si la may la wonel vidéo. Am na vidéo yu ma la yónnee, vidéo yu ma la génnee, yu ma la yónnee le 12 bi passé, on the 12 bi ba passé, si buntu bitig bi yi ñu fa gas ak tooj bi ma defoon si bunti kër gi. Playel vidéo bi nga gis ko.
Waaw, dinaa ñëw si vidéo bi, mais lii yëpp yaa ko def pax yi.
Waaw, pax bi sam lii le 12 bi lañ génnee bi, le 12 bii lañ génnee.
Le 12 te maire bi nekkatu foofu noonu. Le 12 lii kan moo ko fay def? Lii fan la, kan la fa nekk?
Waaw, léegi da nga laajte, léegi déglul ma tontu, déglul ma tontu. Du da nga laajte kan moo ko fa def. Léegi soo laajtee da ngay taxaw. Liggéey yi wax naa ko si biir wax, may leen bi ma doon gas, dama gas gas bés boobu man bi ma ñëwee di gas, dama gas ba sona jekkale ma li may gas. Kon liggéey yi yàggoon nañ fa. Soo ba le 12 bi lañ koy doog a génneewaat.
Ay fil la, ay wiñ Weñ coton.
Xoolal. Gis nga bii tooj bi fii.
Lekk ko wala.
Yow daal sa peel rek nga yor.
Ah waaw, parce que fu suma xel dem rek damay xalaat ma gas ko. Nii la affaire bi demee. Man li may teg yëpp proof laa si teg. Man homme de tenue laa woon. Ñun liñ góom moo nekk proof. Li ngay wax da nga koy daf wax day aw wéeru waay.
Yow yaa nga mel ni koy gas fondement de.
Aha, gis nga fii tam, xaaral léegi demal, dinaa la woon yi fa génne.
Mais kan moo la wax fii nii lañ ko defoon?
Photo yi.
Lu tax nga xam bu ne fii la ba nga gasee?
Aha, very good, thank you very much. Noonu ngay laajtee. Xam nga li tax ma xam lii? Gannaaw bi ma defee sarax bi ba maire bi xam ne comme maanaam li nekkoon si kër gi yëpp toj na. Léegi moom bi mu génnee dem, léegi man su ma xelee ngeen fàttale ko ñun ñëpp kii Afrique lañ dëkka.
Lii lan la li Samp.
Waaw, bii si bunte bi gis nga fi nga wone woon noonu ba nga naan fondement laay gas. Loolu fii la samp woon. Bu am loolu fii la woon.
Lii lan la Nii bant la wala lan la li?
Waaw, takki banta la.
Mais lii ay bant yu bees la.
Léegi demaatal fële.
Lii ay bant yu bees la.
Léegi demaatal fële.
Oh, yow tamit nag.
Demaatal fële ma woon la. Gis nga biitam si bunte bitig bi la nekkoon. Léegi da ngaa gis ne bitig bi ñi fa nekkoon dañ jékki-jékki rek tëj génn. Borom bitig bi muy génn si bitig bi sax tàgguwut ma.
Mais bouteille bi moom mel na lu du lu bees de, bouteille bi ma gis xaw
Ma ne lii man maa wax waa ji, man ne ko raxasal ba mu set, fompal ba mu set, nga photo pour nit yi mun a gis. Man li may wax yëpp xam naa ko. Man dama teg suma wax fu leer. Man nekkuma fii di wax ay waxi dof. Man suma wax dama ko teg fu leer. Moo tax may la kuy nekk di saaga di xaste du ma la tontu, dama lay bàyyi ba nga wax ba pare. Mu ngi nii, mu ngi nii. Moo tax man loolu du ma ko tontu. Man ñëw ma fii pour wax di saaga di xas.
Lii lu ñu takk la ba mu dëgër.
Dama bëgg a wax lu leer nañ, luy mun a dugal si boppi nit, parce que borom xel yi laay waxal, waxuma dof de ku taxawee feneen.
Bii yaa si la bokk.
Bii si la bokkoon yëpp moo nekk si bii moo génnee si bunti kii bi, si tooj bi, kii toogeekaay bi fi ñuy def noonu, fi ñuy toog noonu bi ma def si bunti kër gi. Boobu bii foofu la génnee.
Bouteille bi sax si la bokk.
Butéel bi si la bokk, waaw. Li ma photo boo fa gis rek yëpp si la génna. Léegi andil ma woon la yax yi. Waaw, fii mooy bunti bitig bi, fii mooy bunti kër gi. Man li may wax dama ko teg fu leer nañ, nekkuma fii di wax ay waxi dof wala ku kannasu wala di tuumal.
Grillage bi mooy buntu boutique bi.
Kanasu bu njëkk bi de yow la.
Waaw, fii mooy, waaw, fii mooy fii mooy fii mooy bunti bunti bitig bi.
Dof bu njëkk bi ak kanasu bu njëkk bi. Yow mii la.
Du dégg nga bi mu koy expliquer rakam bi ne ko ne ñun liñ fi defoon yëpp maajoor génne na ko. Borom xel laay waxal, ñi dégg a wax. Xam nga li nga def loolu ngay nettali ne ko man def naa lii.
Mais c'est normal, amuloo benn doom, ñaari doom, da ngay aar sa doom, aar seen Loolu c'est normal.
Yaa ngay dégg loolu. Ah, Kaliphone.
Oh, bàyyi ñu ak sa waxi dof yi ngay wax.
Mais attends, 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 dañuy waxtaan.
Waaye
Xanaa sa frère bi dafa ni ba muy wàq di gas di génne, sa yaay daf ko ni sama sutura ngay xaawi.
Oui, ba suturam la parce que ay doomam la ko fa defaraloon.
Mais bu dee da ngay aar sa doom xaaral xaaral Xanaa xaaral, dañuy waxtaan rek, dam lay laaj man, après damay noppi. Sa frère bi mu ni ba muy gas, sa yaay dafa fekkee gas bi ba muy génnee Téere yi, may ma tuuti rek.
Play vidéo bi. Ok.
Ba muy gas, ba muy génnee téere yi, sa yaay daf ko ni sama sutura ngay xaawi, moo ko wax de. Lan moo tax sa yaay mënu ko woon wax doom lii pour aar la parce que dëkk bi neexatul, mais daf ko ni sama sutura ngay xaawi? Lan moo tax sama sutura ngay xaawi?
Mais c'est normal parce que du pour moom kese.
Na sutura njaboot gi.
C'est ça, du pour moom kese.
Mais loolu y a pas de sutura. Non, attends, parce que yaay, non, xaaral, xaaral, may la ma tuuti, may la ma tuuti, bëgguma ñu réeroo. Dama ni Ba xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Wax kenn di ko parax paraxee.
Moom mooy taawu kër, moom mooy taawu kër, y a pas de sutura, parce que bu doon beneen nit bu jógee à l'extérieur du kër gis affaire bi muy sutura xaaweeku na. Mais taawu kër gis li nga xamante ni yaay defar na ko pour kër, loolu xaawi sutura amu fa, parce que luy wax ji mooy yaay ji mënoon na yëgal taaw ne sama doom Lii de dama ko defal pour say raq, pour yow, pour njaboot gi, parce que àdduna neexut.
Merci.
Mais da nga xaawi sama sutura, moo xaawi sutura amul foofu. Bu dee rek yéen yi da ngeen naan pour njaboot gi la. Njaboot taawu kër mooy papa, mooy yaay.
Su fekkee njaboot, su fekkee taawu kër bu nekk si yoon. Voilà.
Même bu nekkul si yoon moo ko jur, et puis comme këram la ko gasee tamit ba suul, xaawi sutura amul lu mu fay am.
Base comme këram la, moo tax nag abal nañ ko këram, c'est tout. Moom kese amu fa kër. Suñ bàyyi daf ñu bàyyeel kër, alhamdulillah.
Kaliphone, li may wax mooy
Te moom keneen ak keneen am na foofu kër, donc du moom kese moom mooy borom kër.
Bi wëñ bi lan la? Wëñ bi lan la?
Waaw, bi ay fas-fas la woon, li la ñuy wax sëf. Bi nag biñ ko defee, ay xeer yu diis lañ tegoon si kaw, moo tax bi nekk kàmba. Xeer lañ tegoon si kaw, sëf la woon, sëf. Waaw, bi sëf la woon. Man li ma dama ko teg, xeer yaa ngi nii, aha, xeer yaa ngi noonu, xeer yi moo tegu woon ci kawam.
Gambien yi xam nañ façon yi gàllaaj ba pare. Xam nga, man dama leen bëgg a laaj, broda, yéen fan ngeen dëkkoon? Baara ngeen dëkka? Kër gi Baara la.
Doy foofu mooy suma kër baay.
Waaw, waaye kër gi fan la nekk moom?
Non.
Serekunda o Baara?
Kër gi garaawul, jarul ñu tudd parce que xam naa ne
Waaw, du loolu sax, nañ wax si débat bi rek. Man débat bi laa bëgg ñu wax si débat bi.
Léegi daal yi sax, daal yi lan la?
Waaw, daal itam dañ ko suloon lii, comme li ñuy wax, comme xaw ma dëppa la, naka lañ koy waxee.
Ah, dañuy dëpp say daal, say daal jabar.
Non, du suma daala de, du suma daala de.
Du
loolu tam du ma si fen. Non, du xaw mun na am nag, waaye xameewu ma daala yi, xameewu ma ko de. Man dama bëgg a lépp lu may wax, may la ñaari kaamil laa teg nii pour li may wax ma waat ko. Ñaari kaamil laa teg nii. Moo tax may dama bëgg a lépp li may wax ma teg ko su lu leer, nga xam ne dinaa mun a waat ne li may wax lii lu am la.
Daal yi dañ ko
Yaa ngi gis, waaw, dañ ko dëppoon, dañ ko dëppoon. Te yaa ngi dégg bi mu koy wax rakam bi ne ko ñun de liñ fi defoon kii génne na ko. Loolu borom xel yi laay waxal, ñoom dinañ dégg wax bi, because lim def loolu la ko doon nettali ne ko liñ fi defoon kii yaaxal na suñ lépp. Mu ne ko ah, mu ne ko yaaxal na lépp. Kooku ak maire bi ñoo bokk ndey ak baay. Yónnee naa la photo bi. Léegi vidéo maire bi, vidéo bi, xoolal vidéo bi may génne affaire yi.
Kon xanaa système maire bi moom dafa xamoon liggéey bi maire bi doon liggéey.
Xamoon na si dara. Kooku may la xam la kooku, déglul, kooku mun naa la yónnee voice am. Kooku dafa jaar noonu dof, kooku dafa jaar noonu yaaxu, dafa jafur live. Mun naa la yónnee voice am nga dégg kooku waxami joori voice la, moo tax yónnu ma ko. Mun naa la yónnee yëpp. Man li ma dama ko teg fu leer, ma yónnee la yëpp. Soo buggee Californie nga di ko play benn benn, ñëpp di ko dégg. Soo buggee léegi ma yónnee la ko. Man su ma wax dafa am wéeruwaay de.
Ci audio bi maire bi mu ngi laa wax ne séeréer yi ñoo reyoon seen yaay, which means ne séeréer yi ñoo
Ma ne man xaw ma séeréer, man gisuma séeréer. Bul tuumal séeréer de, bul laal xeeti jàmbur. Kooku mooy wax waxam, kooku mooy wax waxam, déedéet.
Déedéet, li ñu wax ci audio bi laa wax man.
Kooku rakki maire bi la, ñoo bokk ndey ak baay. Kooku la maire bi moom la maire bi doon nettali ne ko ne ñun liñ fi defoon Maajoor génne na yëpp. Wax bi foofu ngay dégg, nekkul lim naan séeréer de. Man gisuma séeréer, fekk ma man ki may joxoñ moo nekk ki ma jàkkaarlool te xam ko. Moom su waxee beneen séeréer, man xaw ma séeréer boobu, du ma ñëw fi di tuumal keneen di. Ñi nga xam ne xam naa leen, ñooñu laay waxal.
Maire boobu mu ne kon maire boobu ak sa yaay ñoom xam de aware ne ñu ngi suul garab
This is the point. Loolu laa bëgga, moo tax ma ne man borom xel yi laay waxal. Da ngay dégg wax duñ ko parax paraxee. Man bëgguma parax parax de, wax bi da nga koy déglu, nekkul parax.
Waaw, waaye bagage yooyu can mean protection pour the whole family.
May la demal, demal, waxuma Gambie de, demal Sénégal fu la kenn xamul, nga won leen loolu xaatim bi, yónnee ko maire bi, nga ne ko mu dem mu laajte ndax dinañ ko wax ne lii lu baax la. Yónnee ko ga. Man loolu laa bëgga. Ku bëgg a xam li may wax ne dégg la wala fen la, jëlal xaatim yi nga won ko sëriñ, jëlal xam ne lii dara baaxu fi, kii Yàlla moo ko dibal, lañ ko bëggoon a rey. Man maa la wax loolu. Won ko ku la neex, won ko ku la neex si àdduna. Man maa la wax loolu. Won ko ku la neex si àdduna. Waaw, ku la neex si àdduna, won ko ko. Man li ma wax dafa leer nañ.
Waaw, my son, comme ni la Kaliphone di waxee ak xaas, man dama foog ne yow da nga war a taxawu sa sisters yi comme papa.
Déedéet, man waxuma waxee sisters. Déglul li ñoo waxagum, nañ bàyyigum sister. Man lañ war a jëkk a waxagum, man mi feebar. Bàyyi ma ay sister, ay broda, ay yooyu, waxuma loolu. Lii wax bi nañ wax si débat bi, lu tax kii war a def lii ba pare. Yow tam su fekkee lu leer nga bugga, su fekkee yow tam lu leer nga bugga, may la jëlal xaati mi nga yóbbu ko si nit ku la neex, koo óolu, nga won ko ko.
Non, bul worry. Xam nga man fi ma waxee.
Man dama jàpp ne képp koo xam ne sax waajur ngay ñëw di jéem a defend mère bi, damay wax ne benn ngeen, because yow mun na am na si loo toog si loolu nga bugg a jéem a defend. Moo tax billahi wala, because ku nangu dëgga, ku nangu dëgga rek te Yàlla tax ngay wax, da ngay njëkk a dalagum si kaw mère bi ne dëgga dëgga ñaaw na nag, ñaaw na dëgga dëgga, lii wartoon na am. Waaye yow tam ñu ngi lay ñaan, ah, ñu def ni ñu def ne le, aha, fine. Waaye soo ñëw fi di defend, man dama wax ne benn ngeen, mun na am yow sa bos moo feeñagu te dina feeñ.
Kaliphone wax na ko, nee na duñ mun a faral kenn. Fii kenn du fi faral kenn.
Déedéet, waxuma faral Déedéet, nekkul faral de.
Yéen Ngeen bàyyi rek, loolu rek lañ leen mun a, parce que ñun duñ mun a wax ne maire bi li mu def baaxul.
Nekkul faral de. Déedéet, waaye bu ñëw naan ma kon ay sista, man waxuma waxi sista, man débat bi laay wax. Ay waxi sista, man loolu tegee ko boor, man waxuma waxi sista ak broda. Débat bi man proof laa teg.
Léegi ñu seetaan.
Waaw, vidéo maire bi.
Yi, vidéo yi ñu ngi nii.
Waaw, fii mooy bunti kër gi, xaaral ma woon la, man ay proof laa teg, man nekkuma fii di wax waxi kasaw kasaw. Waaw, lii balaa ñu koy gas la. Aha, waaw, fii tàmbale na gas. Bunti bitig bi nii la jékki-jékki rek tëj. Man li may wax ma teg ko fu leer. Andi vidéo maire bi, andi vidéo maire bi, bu maire bi yónnee naa la ko.
Mooy ban bii wala?
Déedéet, du bii, si biir kër gi, si biir kër gi.
Yónnee woo ko de.
Yo, yónnee naa ko.
Xanaa bii la.
Waaw, bii la, man maa nekk noonu. Bi may gas noonu, xale yaa ngi noonu toog.
Mooy bii.
Waaw, mooy bii, maire baa ngi noonu toog, man maa nekk noonu, si vidéo bi di jeexee rek man la.
Dinaa ko pause.
Man ma teg fi lu leer, man dama nekk fii di wax ay waxi ku naan sàngara wala ku
Téléphone.
Naam.
Ñun, man sax du ma wax ñun.
Maire bi moo toog nii.
Moo toog nii. Nii la toogee, croisé loxo bi. Waaw, man maa ngi gas.
Waaw, bii mu ngi nii.
Waaw.
Maire bi
ngi nii toog. Fi mu toog mënut a jóg.
Téléphone.
Waaw.
Waaw.
Gis nga yow, man xam naa kii bu baax, ñoo bokk ndey ak baay benn butit.
Waaw.
Xam nga kii luy jikkoom, dafay fay nit. Yow dafa mel ni da nga bokk si ñuñ fay.
Ah, preti, preti nag, preti, xaara.
Xaaral rek, xaaral. Aj nga.
Preti, barki alxuraanul karim, bu fekkee kii jox na ma 1 euro, Yàlla bu ma gisante ak yonent Yàlla Muhammad. Xaaral rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral.
Rawa.
Kii sànq si ngoon la jékki-jékki audio ma si guddi si. Non, avant audio, TikTok la ma bind message comme nu ko ñu bëri di defee. Anglais la ma bind ne ma xale yu browser yu number. Ma bindal ko sama numéro WhatsApp. Jéemuma ko sax ne salut, ça va. Anglais la ko bindee, mais gis naa daal number, ma xam ne sama number la soxla. Ma bindal ko sama numéro WhatsApp. Ma jékki-jékki ma lire audio ne salaamaaleykum Kali, dafa am ku ma jox sa numéro parce que dama am benn problème, mais kooku nee na ma macha Allah TikTok ñu bëri dañ lay bàyyi xel, moo tax ma bëggoon ñëw sa panel wax. Si la audio ma ne ko xaaral nga woo ma nga expliquer. Si la ma expliquer, boobu sax maa ngi jàpp. Mu ne ma sama yaay laa jotel, sama sœur, sama frère, patati patata, dañ ma liggéey, ma feebar, ma nekk Europe, patati patata. Ma ne ko amul problème, dama war a génn, mais xam naa du ma mën a génnaat, mais après si kanam bu ñuy live nga ñëwal sa bopp ci live bi nga expliquer pour nit ñi dégg, parce que man bëgguma woon ñëw nga expliquer ma rek ma toog fii di wax. Man lépp lu may def sama TikTok damay bëgg ki ko dund ñëw fii wax pour bu ëllëgi si biir ñu xam ne magum jëmm moo jël ay responsabilité mu wax. Si laa ne Abdoulaye Diop Khass am na ku ma woo de, ay waxu sëriñ lay wax ak dañ ko liggéey ak yaayam ak yooyu, est-ce que di nga mën a ñëw sama live si kanam? Mu ne Kali amul problème si kanam. Barki yonent bi, deful 30 minutes ma jékki-jékki ne ko sëñ bi maa ngi ñëw live dans 15 minutes. Si la ma ne waaw maa ngi lekkal sama doom yi parti pata. Ma ne ko waaw boo mu audiowaatee doo ma jot parce que si téléphone bi laay live. Si laa def mode non déranger, ñëw taal sama live. Dama taal rek ma gis mu def demande mais jëluma ko woon, ma xaar ba vidéo bi dem, vidéo bi dem, si la def demande. Musuma ko xam, musuma ko gis. Bu fekkente ni yónnee na ma 1 euro ne ma Kaliphone ñëwal pour ñu wax si sama waa kër, Yàlla bu ma njëriñ sama àdduna sama laaxira. Danga ma defee xam na fii ku am problème am day ñëw contacter ma, ma ne ko lan la, mu expliquer, ma ne ko ñëwal fii nga wax mu leer. Du sama problème, problème am la. Sénégalais yi tamit ak Gambien yi ba ñu dégloo xam ne ni lii du problème Kaliphone. Waa ji magub jëmm la, moo jël photo yaayam jox ma ko ne tafal ma ko pour ñu gis ne kii sama yaay. Li ma bëgg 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 yaayam nag, yaakaar naa ni moom war a gën a bëgg yaayam. Man defuma fi dara, moo ma ne tafal ma sama yaay la ak sama sœur pour nit ñi comprendre, ma defee ko noonu. Ba Malick ñëwee tamit ne ma dindil ma mère bi, dama ko dindi. Sinon tamit man ma taf mère bi, man loolu du sama problème, parce que moom mii mère bi jur ce que moo munul suturaal yaayam, du man mii nga xam ne sama yoon nekkul si maay toog fi naa damay suturaal yaayam. Parce que tamit waxtaan wax dëgg ca la. Boo ñëwee sànq ba léegi nag ma lay jël sama live, bu doon fay na ma bi nga toogee fii di ko tudd ay cëram ak di ko saaga, bu ma la wàccee dootuma la yëgalaat. Mais sànq ba léegi maa ngi lay yëgal. Sa sœur tamit ñëw, ma ne sa sœur na yëg. Bu doon daf ma fay, képp kuy sa famille bu bëggee yëg fii dama ne dama leen di gis mais du mu leen jël, ma bàyyi ko moom mu wax lu ko neex. Kon nag ma dese xam yaa ngi may tooñ nag, mais amul solo.
Bisimilah, bu dee am na loo bëgg leeral leneen nga leeral, moo ëpp solo, du dëgg? Waaw, boo amee loo leeral rek, moom bu dee lu mu def du dëgg, yow leeral la rek, sénégalais xam sa mag bi lu mu def du dëgg, lu mu wax du
Man loolu laa bugga.
Mais ma wax Kali.
dëgg.
Man loolu laa bugga.
Man dam leen may bunt. Man li ma waroon ak yéen Xaaral tuuti rek, si Niass di nga ñëw.
Kali, baalal ma nga may ma ma wax man.
Li ma waroon ak yéen def naa ko, mooy moom ba mu waxee premier, li ma wax sénégalais yëpp mooy boobu duggagoo sax préti ma ne kii peut-être mag bi mu ngi Espagne, live bi yaatu na, bu dee suba wala gannaaw suba bëgg nañu leeral, dinaa leen jël ngeen leeral. Foog naa loolu laa ubbee. Bu doon daf ma fay.